Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabia athaarahum ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wajxal kalaami rasidan wa murshida wa fikrati nawwir wa xalbi arsida. Wa bi kalaami wa bi isaara ahdi muridan yatlubul inaara. Saddi lisaani nawwir janaani safi amaani wasid barahi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Noo ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yépp, gannaaw ba ñu jiitalee ci nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal sun boroom guddal aw fanam, wéral ko te yàggal ko fi lool ak mbooleem njabootu borom Tuubaa gi yépp. Di ko ñaanal itam sëñ Abul Baraka moom Cheikh Mouhamadou Fadal mi nga xam ne moonu yabal ci bërëb bi, ñu teewal ko fi, muy teewaayu mbégte mu rëy ci moom. Ok.
Ñoo ngi jéggaluwaat bu baax. Comme niñ ko waxee woon sànq, bu fekkee dafa am ñoo xam ne lii sëñ bi di wax yitteelu leen, ñu dimbaluñu rek ñu génn mën amal seen waxtaan, ñu ànd maase, parce que sëñ Abo du fi yebal ab ndaw mu jógee ba Sénégal ba fii ñëw, li muy wax kenn du ko xam. Ñoo ngi tubaab bu baax, bisimilah, ñu teewlu.
Tabarkalla, di jotal kàddu yi mbégteem ak kàddu yi kontaanam lool jëme ci jëwrin Sëriñ Tayiru Fall ak mbooleem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom la àndal bisub Cheikh Mouhamadou Fadal bii. Gannaaw bi itam nu ànd ak sunu kilifa di Sëriñ Abu Mbakke moom Cheikh Mouhamadou Mourtada moom Xaadimu Rasul, ànd ak itam Sëriñ Mouhamad Mbakke moom sëñ Sidi moom sëñ Abdou Xaadar, fekk fii itam Sëriñ Ahmadu moom yi nga xam ne moo mujj daane léegi ay kàddu, di sunu lépp moom it, di doomi soxna Maymuna Mbakke moom borom daaru. Kon loolu day wane ne fekk nañ fi ay kilifa. Di nuyu itam sunu mbokku Sëriñ Murtada mu sëñ Mamor moom Cheikh Mouhamadou Mourtada, Cheikh Abdou Lahad, ak kilifa yi nga xam ne xëy na jaaroon nañ ci bërëb bi te jëmmi bisu sëñ Fallou yi taxawoon leen a ñëw. Di nuyu mbokki taalibe yi fi nekk yépp itam, ci ñi doon jàng alquran ak ñi fi jàng xasida ak ñi fi def sikarullahi ak mbokkum taalibe moomu doon waxtaane léegi ci sëñ Fallu, nga xam ne baraana lu nekkoon ci xel yi ne warees na ko jot li mbooloo mi, mu bawoo ci lu sëñ Fallu def, maa loo xam ne sëñ Tuubaa moo ko wax ci am gi mu am sëñ Fallu, te lépp mbokk moomu jottali ko jottali wu reer. Noo ngi ñaan suñu borom defal nu bokk ca allazina yastami'una alxawla fa yattabi'una ahsanahu, nu dégg li mu wax te toppee ko noona ci baaxu sëriñ bi. Sëñ Tayiru nag, kaddu yi sëñ Abo ak kaddu yi sëñ Chérif, ndax sëñ Chérif léegi laa ko jot téléphone léegi nii rek ci lu jiitu may ñëw. Sëriñ bi it bërki démb ba mu nu yabalee ñu jóge ci màggal gi rek jóg ñëw, dakkalut ab wooteem di laaj fu nu toll. Tey jii ba nu xëyee it woo nanu laaj ñu bis bi ndax teewagoon nañ ca barab ba, ñu xamal ko ne ko xam naa la ca ëpp ca waxtaan ya waxtu ngoon lay doon. Kon loola day wane ne bis bi ñor na ko lool, ba am na ci taalibe boppam yoo xam ne ci réewum France bii la nekk, moo joxe woon ndigal ne nañ leen ko yëgal ñoom it ñu teewe ko. Su mel ne sëñ Ousmane Ndiaye dëkk ca Strasbourg ak doomam sëñ Xaadim ak meneen mbokkum taalibeem boo xam ne ma nga ci yoon wa sax di ñëw, ndax tey daa mujjoon retardé train war a jóge Paris, ñu ko wax Abdou Khader Mbaye, ak ñeneen ñoo xam ne sax mënee su leen a lim.
Ak taalibe boppam bi nga xam ne mi ngi ci liggéey bi di la ci jàppale guddeeg bëccëg te am ca mbégte lool, mooy Ousmane Gueye. Kon sëriñ bi mi ngi sant bu baax a baax a baax a baax ci bisub sëñ Fallu bi nii nga ko téyee, téewal ko ko, ndax lii nga ci def lépp moom nga koy defal. Ndax ñoom kat danoo am nattu ci sëñ Fallu, nattu bu toll ne bi sëñ Fallu amoon ci sëñ Touba. Ndax sëñ Fallu daa bëggoon sëñ Touba ba loo mën a wax lu wax ja bari bari, fa muy tàmbalee ci sëriñ bi lay doon, yamuwaay ba itam ci sëriñ bi lay doon. Ndax yaakaar naa lu mas a wax ne borom baraag bi, borom Touba, ku baax kii nu am kenn amu ko, ak yu baree bari. Bëgg googu mu ko bëggoon nag ba wax ne safu du mooy li xubbi cheikhi fardun araax, nga xam ne moom tuur ay rongoñam ngir bëgg gi mu bëgg sëñ Tuubaa farata la ko def, farata. Kon yaakaar naa ne te déggaguma ku bëgg sëriñ bi ba nettalee noonu ak bëggam ci sëriñ bi, ne tuur ay rongoñam nim farataalee julli juróom, farataal mbir yu bari ci boppam, ni la farataalee xalaat ku tedd ki ba tuur ay rongoñam, noonu la ko farataalee. Loolu fa la bëgg yem. Noonu nga xamante ni noonu la sëñ Fallu meloon ci sëñ Tuubaa it, noonu la ak njabootam mel ci moom. Ba yaakaar naa seenu ñaan sax génnut ci barkib sëñ Fallu. Sëñ Fallu rek daanaka ñoom moom la ñuy tudd. Kon ni nga ko téewalee bisub sëñ Fallu bi, di ko jàppalee ca bis ba muy def ca Touba, ànd ko mbooleem njabootug sëñ Fallu gi, téye gëm ko téye, nga téewalee ko noonu bis bi itam fii ak mbokki taalibe bi nga ko àndal, mbégte mu rëy la ci moom. Loola rek boo ca yemoon day doy sëkk, waxuma la ak nag nga jël bis bu toll nii ak dayo bi mu amee, nga tudde ko bis bi, dara jaale ko ko. Bu woyofaloon, bu tànk yi woyofoon, mooy ñëwal boppam, ndax xam naa ne sëñ Fallu jaral na ko loolu. Weesu na ko jaral mu jógee Sénégal ba ñëw ci bis bi. Kon ma ngay feeñal mbégte mu rëy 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 ak cantam ak i ngërëmam, di la ñaanal itam ci barkeb borom bis bii nga xam ne tëlewul dara. Ndax damay wax ne sëñ Fallu sànq mbokkum taalibe bee dafa tudd ba tudd dëkk yi mu sanc, tudd Madina boobu nga xam ne sëñ Abo la ko rafaatale woon, yóbbu ko fa, may ko dëkk ba. Am na fa benn barab boo xam ne wax nañ ne ñetti doomi sëñ Tuubaa bariwut fu ñuy dajee ci bërëb bokku fanaan, te wax nañ ne mas nañoo dajee foofu, ndax wax nañ ne sëñ Abdu Lahat ak sëñ Basiru ak sëñ Abdu Xaadir yaakaar naa ñoo fa bokku fanaan ci benn bis, bokku fanaan. Wax nañ ne am na ci ñoom ku ca ndox suuf mattoon, ñuy wër sëñ Fallu ci bis booba, nu ne leen ma nga Madina booba, ñu ñëw fekk ko fa. Ba ñëwee sart ba mu leen waxoon ci balaa seppi, balaa lugg jaan jooja, xéewal gu toll ne ñetti doomi sëñ Tuubaa ñëw fii de, dañuy nangoo fanaan ak man ba noppi. Buñ ko nanguwul nag ma bàyyi leen ak seen jaan ngeen dem, bu ngeen nangoo nag ma luggal leen ko. Wax nañ ne keroog ñu bokk fa fanaan. Loolu muy tawfeex ju rëy rëy rëy. Bërëb ba mu ko doon defee sax loola, ci nga xam ne lu baax Yàlla du ko def fenn ba noppi di ko rocciwaat, fu ko suñ boroom def rek dana ko fa bàyyi di ko waggar. Rawatina it ñooña ñuy jëf jëf ju baax ak di góorgóorlu di ko gën a sàmm itam, Yàlla du ko fa mas a jóge. Bërëb ba mu ko doon defee daa mujjoon aw nit di ko fa fekk saa su ne. Ku ñëw sax bu ko jaan màttee, wax nañ ne am mbaxana moom soloon sax booba ba mu koy lugg la jël summi ko rek solal ko, mu daal di tisli, jaan ja wàcc. Mujj ji mbaxana mooma daa mujjoon ba ko ci kër ga, ku jaan matt rek boo ñëwee ñu solal la ko nga tisli daal di ñibbi. Mu mujj bis mu dem Touba fàtte fa bàyyi mbaxana ma, am ku fa ñëw koo xam ne jaan da ko mattoon jóge fu sori ci tundi àll yooyu. Ba mu ñëwee wax nañ ne fekk fa mbaxana mooma, Yàlla dogal mu jaare ca yëfee lor ko. Sëñ Fallou ne leen waaw, léegi dama jëlale sax ba ko ci mbaxana, waaye ci jëmmi kees gi nga xam ne fi laa nekk ci laa koy def. Nga xam ne fii may waxe yow nii ba fii may waxe yow nii, ku jaan matt ca wet yooyu yépp boo wëree néeg bi rek tisooli ñibbi. Kon loola day wane ne sëñ Fallou moom Ci xarbaax ak ci baatin, lépp lu ko waay di defal wala lépp lu waay bëgg ci moom, boo ko amul rek xamal ne ci yow. Loolu damay dégg sëñ Abo di ko nettali ne sëñ Fallu lu waay bëgg ci moom te amoo ko, xoolaatal sa bopp yow, ndax lu waay bëgg ci moom am ko, ndax mën na lépp. Ndax mas naa wax ne dañuy wax ne Sàmba du man kanamam man gannaawam. Ñu ne ko waaw Mbàkke, loolu de lañu wax. Mu jël baaraam bu tedd ba boobu ndeyjoor ba teg ci dënnam, daan ne ba mu des seenum Sàmba, yéen seenum Sàmba mii mën na kanamam mën na gannaawam. Te yaakaar naa loola yemul ci wax ko kese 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 kese, da ko jëflanteeg ñëpp. Te mooy jëmm joo xam ne itam kenn mënu ko waat, kenn mënta waat lenn ni sëñ Fallu, kenn mënu ko. Loolu Yàlla may na ko loolu. Amul kenn ku dund ba faatu ne musuma am aajo ju ma ko diisul sëñ Fallu, kenn mënu ko. Kon kooku ku ne amal nga ko njukkal. Lii sëñ Tahir def, ku ne ci nun rek mën nga ne kon war na la, ndax ku ne am nga aajo ba tey woo ko ca te gis ca mu gaaw ca lool. Te moo ne kat sëñ Tuubaa mi nga xam ne moo ko may lépp, aajo ja da nga koy rombalee sëñ bi sax dem ca moom direct, ndax yaakaar naa aajo ju ñëw ju boroom yàkkamti lool moom xelam du dem ci kenn ku dul moom. Kon loola day wane ne lu waaye di sonn ci jëmmam, ala kulli xaalin da nga ca gis pay gu leer nañ gu la bégloo àddina ak alaxira. Ci sëñ Moussa Ka ci nettali yi weesu ci màggalu Kazu Rajab gi nga xam ne sëti sëñ Fallou yi dañ ko tuddee woon conférence bi sëñ Moussa Ka, ba ñuy nettali ci lu mas lim wax sëñ Fallou yépp ci ay way bari na, daanaka kenn mënu ko mokkal sax yépp, nga xam ne daa féete woon ak moom. Bis wax nañ ni sëñ Fallou ci nettali nañ ko ci màggal gi ne sëñ Fallou bis dafa sëñ Moussa Ka ñëw na ci moom, mu xamal ko ne ko na nga xam ne nii nga féetee ak man, yàgg koo am bu yomal xiyaamee du ngeen rus mukk, yàgg koo am. Waaw, daat ko koy wax ne ko garantir ko ne ko bu yomal xiyaamee yàgg koo am doo rus, koo am rek du rus mukk bu boobaa. Kon nag bisub sëñ Fallou bu toll nii itam buñ ko koy defal, ku ca teew jàpp ca liggéey ba, jàpp ca xaside, jàpp ca bis ba, lu ko ñoŋal la, taaral ko ba mel nii itam asama ak yow. Kon yomal xiyaam ak ci àddina ji it doo rus benn yoon. Ndax kene ko woon dama laa bëgg ba lu ma ci góobe gar ko, lam ko tontu woon muy wax ju xoromoo jooju, doo góob doo gar ba noppi di laax. Te xam ne ne ku amul gar góobut ba noppi di man di laax moom, loolu yaakaar naa yombul lool. Kon sëñ Tahir, sëñ bi mi ngi sant bu baax di la gërëm ci bis bii, ndax boo ko defoon rek te tuddloo ko rek doy na ci moom sëkk, ndax amul lu dul jëmmi sëñ Fallu, amul lu dul moom. Waaw, sëñ Fallu lay nooyee guddeeg bëccëg, lépp mooma. Waaw, kon nag mi ngi am mbégte bu baax a baax a baax a baax, di sant bu baax, di gërëm, tey gën a ñaax mbokki taalibe yi nu gën a góorgóorlu bu baax, gën a sax ci ak njub, gën a sax ci bëgg sëñ Tuubaa, te bañ a bëgg sëñ Tuubaa gi itam ñu bañ koo booleeg dara, roy ci sëñ Fallu. Ndax sëñ Fallu kat bam ne min baxdi mastaraytuha minni ahdaytuha laka bi ghayri manni, ndax bam ne bixtu bu nawtiye bil irada lakum li kay oxsa bi xarqi aada, wax nañ ne li koy oxsaaga rek mujj na sax mu doon loo xam ne lu ko xaw a tiis la, ndax bëggul sax jaay gi mu jaay njuréelam googu ci sëñ Tuubaa mu doon loo xam ne dana ci amee kimtaan, maanaam mu doon muy doon kimtaan ca waxam jooju mu doon soññee sëñ Modou Xaban Dendey ñoom ak sëñ Modou Xariñang, ci di leen soññu ne leen nan gën a góorgóorlu ci ak taalube, nanu xam ne as gor bu waxee day fexe ba moome waxam, waaye bu koy waxam moom. Yéen a bawoon seeni kër yi wayjur ñëw fekk ci sëñ Tuubaa ne ko jébbal nañ la sunu bopp àddina ak alaxira, loonu digal ñu def ko, loonu tere ñu bàyyi ko. Daal ne loola as gor bu ko xasee ba wax moomatul boppam, moomatul lennam. Keroog ba mu koy wax ci kasetam boobu noonu la ko waxee, moomatu leen seen bopp, moomatu leen seen alal. Kon noonu sunu mbokk mu baax mi sëñ sëriñ mu Mamadou Ndiaye moomu Mouhamad soññee léegi ci ñu gën a góorgóorlu ci liggéey bu sëñ Tuubaa bi, loola jot na ci jamono ji. Ndax ba sëñ Fallu waxee loolu ba noppi, kay jottali ne mu ne man Alaaji Fallu awma lu dul sëñ Tuubaa, soxlawuma leneen, bëgguma leneen, moom rek. Kay jottali sax ba mu nee ko moom daal nee na mi ngi fi di taalube sax, dane ko déedéet, man duma taalube, man maa ngi tabbi ci biir sëñ Tuubaa rek. Daal di wax ne kon nag yéen na ngeen nekk foofu, Kon ab murit itam bu mu bëgg a doon lenn, taalube gi sax ëpp na, maanaam sëñ Fallu daa yëg ne taalube sax ëpp na. Kon nañ fexe ba di tabbi ci sëñ Tuubaa. Tabbi gi ci sëñ Tuubaa it mooy tabbi ci léppi sëñ Tuubaa. Lu sëñ Tuubaa digale wala lu sëñ Tuubaa war a woote ak lu sëñ Tuubaa lu lépp lu ñu war a xoolee sëriñ bi rek, nga doxee ca doxin woo xam ne nga tabbi ci biir loola rek, tabbi ci biir sëñ Tuubaa. Tabbi ci biir sëñ Tuubaa baat bu xóot la bu naqare saraa, waaye li nga ciy déggee rek mooy da ngay dégg ne sëñ Fallu kon bëgguta sax nekkub seex, bëgguta nekkub taalibe. Te yaakaar naa bu dee ci jamono ji ñu nekk tey, ku nekk ci noonu rek xëy na xeetu baat yooyu sëñ Fallu doon bañ a doon, yaa ngi koy bëgg a doon yow ci yoon wi. Benn nga bëgguk ceex, maa nga bëgg a doon taalibe boo xam ne dañ naan la murid saadix ak jëwrin ak nangam, nga yëg xeetu baat yooya, te xeetu baat yooya lu ñuy gàllankoor lay doon. Kon nañu gën a góorgóor bu baax a baax, fas yéenee doon ñoo xam ne daal lépp sëñ Tuubaa lu ñëw rek yóbbaale ñu ci sëñ bi. Waaw, maanaam bu nu diis, bu nu woyof ba mu ëpp itam ba nga xam ne leneen lu dul sëñ Tuubaa mën noo yóbbaale, waaye nañ fexe ba woyof toy daal bayam kott ci loxoy sëriñ bi, nga xam ne lépp lu ñëw lu jëm ci sëñ Tuubaa rek nanu mën a yóbbaale. Rawatina taalibey France, ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax, ndax ni ko sëñ Ahmadou may waxee, nettali na jëwu kilifa yu baree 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 bare bari. Ndax damay wax ne sëñ Tuubaa inni uxaatibu nasara tura fi ardihim li malikil mutura, gisuñu jëmm moom mu teew ci zahir, waaye am na jëmm yu fi teew yoo xam ne sëñ Tuubaa lañ ju wér a wér a wér. Te léegi jëmm yooyu amaana basiir ak mën a xàmmee jëmm yooya bariwut ñum nekk ci nun murid yi. Kon nañuy def luñ seen rek jàppe ko sëñ Tuubaa rek ba loola wëy, ndax du nu yàqal sunu dara. Gën a góorgóorlu ci liggéeyu sëñ Tuubaa bi, fexe ba li yeneen bërëb yëpp di defal sëriñ bi di ko yéene, ñu fexe ba waa France kenn bañ leen cee man. Ndax boo xoolee jaloore ji sëñ Tuubaa am ci digganteem ak tubaab bi français yi, amu ko ci italien yi, amu ko ci espagnol, amu ko beneen réew. Waaye da ngay yëg ne liggéey bi fii fi la gën a sooxee, maanaam ni mu waroon a demee dëgg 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 demeewu ko. Loolu moom yaakaar naa ñi fi ñëwut ak ñi dégg France sax ñëpp xam nañ ne fii la waroon a gën a jollee. Nga xam ne kuy taataan mbirum sëñ Tuubaa sax ci waa ahlu France nga waroon a ñëw ñu lay taataanal. Ku war a jàng ci sëñ Tuubaa naka lañ ciy doxee ak nan la ñuy war a évoluer mbirum sëñ Tuubaa, ci waa France nga ko waroon a xoolee. Léegi nag bu ñu demee ba nga xam ne nag léegi nag am na dëkk yu jiitu ci fànn kër sëñ Tuubaa yi, jiitu ci bibliothèque yi ñu war a liggéeyal sëriñ bi, jiitu ci fonk ñooñu sëñ Tuubaa, jiitu ci ñooñ sëñ Tuubaa sawar a ñëw ci ñoom. Loolu kon da ngay yëg ne kon am na lu des loo xam ne moo waroon a jiitu. Ndax ni ko sëñ Ahmadou mi waxee rek, sëñ Murtada kat wajuru sëñ Abo bi ka ko ne woon ca réewum Italie, Mbakke Mbakke yu ndaw yi de danoo xaw a sonal ci ñëw gun fi ñëw. Yaakaar naa da ko wax ci làmmiñ boppam ne ko sàllaaw bu ngeen leen fi noppee gis noppee ne ci jàmm. Te sëñ Murtada mu sëñ Tuubaa ahlu Mbakke sexaluñ ko suukar bam naan leen bu ngeen leen fi noppee gis noppee ne ci jàmm. Man xam naa koo xam ne ab gabonais la boo xam ne ma nga nekk ci dëkk bu ñuy wax Port-Gentil. Daf maa mas a nettali ne ma fekk ay kilifa yoo xam ne buñ fa duggee ñëwee ci li ma lay wax ci basirab mën a xàmmee kuy sëñ Tuubaa ak ku dul sëñ Tuubaa, ku ko munta xàmmee rek bay boo ngay maslaak ñëpp tey rafetal lépp itam. Gabonais boobu Yàlla may na ko tawféex yi, day gis ku baax ki moom nee na da koy gis jëxërën, ku baax ki da koy wax ay wax muy doxee wax yooyu ko sëñ Tuubaa wax. Nga xam ne daraan faral def ñaari kilifa yoo xam ne xam naa leen, kenn ka gis naa ko ci journée xasida bii nekkoon bi ñu doon def daaw France, teew na ca bis ba. Man mii teewe woon naa ko bis booba, ndax Yàlla dogal na booba damaa àndoon ak sëñ Abo ñu ñëw fi, moo ñu waroon a dem Montréal booba Canada, bañ defee bis ba ba ca fajar ga. Waaye kilifa googa nga xam ne kooka wax na ma ca lu yéeme loo xam ne bisu xasida booba keroog la fa murid di bare bari yëgunu kooka. Te man Gabonais boobu moo ma wax ne ma saa yu ñëwee Gabon kooka du ko woo téléphone sa ne ko ñëw naa, waaye nee na ku baax ki moo ko koy wax ne ko demal nga siyaare ji diw ñëw na fi, ma nga ca kër ga. Moom nee na ku baax ki ko koy wax. Ak keneen koo xam ne dana fi ñëw fi ci si réew yi, ndaw la mooy du mag.
Nee na saa yu fa ñëwee ku baax ki moo koy wax ne ko demal nga siyaare ji diw, ñëw na fi, diw doomi diw ak diw maa nga ca sama kër, dem fa nga saafonte ak moom. Gabone boobu ñëw yëkkati addiye ñëw siyaare. Ba léegi nii ñaar ñooña xamuñu ne loola sax man mii gabone bi wax na ma loola, man xamuñu ko ñoom ba tey. Kon gabone boobu dafa am tawféex yi Sëñ Tuubaa di ko wax ñan la bëgg ñuy saafonteeg moom, mu leen koy wax ñuy dem di saafonteeg ñoom. Te jëmm yooya gis naa leen ca bisu xasida boobu bañ fa ñëwee, Yàlla xam na ne kenn yëgul ne mbooloo ma yëguñu ne ñaar ñooñu ñëw nañ fa. Mbooloo ma la mi bari bari yëguñ ne kooku ñëw na fa. Waaw, kon léeg-léeg mbir mi mën nga koo ñàkk a bàyyee xel foo xam ne ma nga fa bu wér a wér a wér, waaye sun boroom bu la namu la dimbali dëgg-dëgg, maanaam mën ngaa bañ a dajeeg loola. Te it ñuy gën a góorgóorlu bu baax a baax, ndax damay wax ne jàpp Sëñ Tuubaa, jàpp xaside yi, jàpp Alxuraan, lépp am njariñ, waaye lépp am woru aussi, lépp am woru, lu mu ci mën di doon rek am na woru. Ndax allazina dalla sa'yuhum fil ayati dunya wa hum yaxsibuuna annahum yuxsinuuna suna. Baraana nit di nekk ci dara jàpp ne ni mu ci nekkee noonee mooy la gën, te fekk ne amaana jëf ja yàqu na bu yàgg-yàgg. Ndax wa rubbama xibaadatan kasira xat afsadatha lahsatan xaqira googu Sëñ Tuubaa waxoon, baraana ku mën a jaamu Yàlla, mën a jàng Alxuraan, mën a jàng xasida bu baax a baax a baax, waaye est-ce que li Alxuraan di def ak li xasida di def, est-ce que mi ngi koy def ci moom? Te damaa gëm ne xasida yi li muy am am doole, li muy def ci nit ki bu ko ci defee ba noppi, damaa yëg ne maanaam du xeeb kenn ci àddina. Maanaam dawkat bi nga xam ne da koy romb sax ci mbedd mi muy ab xaj sax, bu ko romboon dana sàmm xaq Yàlla ji ci diggante moom. Waraaxa fi kulli shay'in xaqa man xalaqa googu Sëñ Tuubaa waxoon. Waxuma la ak nag mbindeef moo xam ne maanaam nit la, doomu aadama la, rawatina itam koo xam ne li nga téye di ko jàng yow, amaana li nga ciy bëgg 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 kii ñu ne la doomi sëñ Murtada mu Sëñ Tuubaa la. Te it ku ne gëm nga ne tànneef nga, tànneef nga tey ku ne ci murid yi tey nangu woon ne yow tànneefu Sëñ Tuubaa nga. Waa léegi ñi Sëñ Tuubaa tànn nag léegi ñoom boole leen ci boppam, ñoom léegi ñooñu lan lañ war a doon kon? Ndax bu ko nit ki yëgee rek war naa yëgaale ñee kon, bu ko yëgul nag na bàyyi lépp jàll. Waaye saa yu yëgee ne moom mii ab murid saadix la bu dëggal boo xamante ni moom waru la doxalee digganteem ak Sëñ Tuubaa kenn rek, nay xoolaat boppam. Ndax buñ geesoo ci ginnaaw, ku ci nekk ci nun ñi sa maama la gënoon a gëm Sëñ Tuubaa fuuf, sa baay it yemoo moom, say maam man li ko dalee ci sa baay ba ci say maamaat ñoo la gënoon a gëm Sëñ Tuubaa, ñoo la ko gënoon a bëgg fuuf. Xoolaatal wala nga laaj leen ndax amoon nañ luñ sette ci Sëñ Tuubaa, ndax amoon nañ ca luñ cay jàpp ak luñ cay bàyyi. Dañoo maase woon jàpp lépp, da ngay maase jàpp lépp maa nga bàyyi lépp. Misaal mi sariya, doone julli dong laa jàpp bàyyi koor, doone Alxuraan laa jàpp lijjantiwuma julli ak woor. Da ngay maase jàpp yépp, munoo ko nga bàyyi lépp. Noonu mu amee itam sëriñ bi moo njaboote lépp, ëmb lépp, lépp di yëfam itam. Loo cay def xam na ko, loo ca sàgganee xam na ko, loo ca tee xam na ko. Kon nañu gën a góorgóorlu itam bu baax a baax a baax ci fànn googu. Góorgóorlu bu baax itam tuwasilu aqlaami ilallahi xaabidan gi dëgg la bu wér a wér, waaye est-ce que ñun ni muy def effet yi, est-ce que mi ngi koy def ci ñun? Ñu koy càmbaral suñu bopp di xool ba xam est-ce que li muy def mi ngi koy def ci ñun. Su ko defut ci ñun rek ci ñun la, waaye lim doon def moom mi ngi koy def ba tey. Kon nañu gën a góorgóorlu bu baax a baax, gën a jàpp Sëñ Tuubaa, gën koo bëgg, waaye gën a bàyyi xel lépp sëriñ bi rek. Maanaam bul xool lenn, ndax koo ci lëmbaaji, koo ci xool rek maanaam mën ngaa gis ci moom dara loo xam ne danga ko koy xewee. Ndax amaana dañuy lekk bu baax, di nelaw, di def maanaam lii ñëpp di def, waaye nag amaana Yàlla moom la muy denc ci jaamoom moo xam fa mu koy denc, te it deesu ko xool gis ko, deesu ko làmb di ko daj. Waaw, ndax fi mu ne ñooñ Sëñ Tuubaa yi ñëpp tey jii ku ca nekk Sëñ Tuubaa rek lañ lay xoolee. La sëñ Moustapha Saliou doon wax ci waxtaanam bu mujj wii bu yàggu di wax ne sëñ Saliou Mbacké mii sama wayjur man Sëñ Tuubaa tax ma jàpp ko, Sëñ Tuubaa laa koy xoolee, Sëñ Tuubaa moo tax ma fonk ko. Loolu kuy murit ku ne war ngaa jéem a nekk foofu aussi, koy xool ak koy jàpp ba ci murit bi nga xam ne sa mbokkum taalibe la, nga jàpp ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa te bañ ko jàpp ngir leneen. Ndax lu tax nga jàpp ko rek, luy tax nga di ko jàpp ka bàyyi rek man nay yéeg a ka wàcc, waaye nag boo ko dee jàpp ngir Sëñ Tuubaa moom du wàcc mukk, fa mu nekk rek lay continuer nekk. Kon loolu nañ ci gën a góorgóorlu bu baax a baax. Loola nag ñoo ko ci ñambaas, ndax comme xëy na jataayu murit la te lii ñuy wax sunu bopp lañ ci jiital nag.
Ndax ataamuruuna naasa bil birri wa tansawna anfusakum, dellu lii nuy wax nii ñu ngi ciy jiital suñu bopp. Waaw, suñu bopp lañ ci jiital. Kon noo ngi ñaan suñu borom dimbali ñu ba ñu gën a sax ci bëgg Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa nangul na ko itam, te itam ñu bañ a yëg suñu bopp itam ci sëriñ bi itam, bañ a yëg suñu bopp ci lenn Sëñ Tuubaa itam. Noo ngi koy ñaan bu baax a baax. Sëñ Taayiru daal sëriñ bi sant na bu baax, gërëm na bu baax. Cant googa itam booleem njabootu Sëñ Fallu gépp duggaale nañ ci biir cant googu, ndax lii ahlu Sëñ Fallu yëpp nga ko defal. Kon mi ngi lay ñaanal, di ñaanal mbokki taalibe yi nga ko àndal yëpp, sunu borom guddal seeni fan, wéral leen, kattanal leen, may leen ay xéewal yu yaato yaatu yu ñu gën a mën a jekkoo liggéeyu sëriñ bi ci daraje Sëriñ Fallilu Mbakke. Waaw, kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.